Alaaji Gaynde, Alaaji Gaynde, yow la ñuy xaar. Sali waay. C'est sur la 2STV mbokk yi, vous suivez en direct la télévision autrement. Waaw waaw. Aja, face à la télévision, gars yi, caméra yaa ngi nii, ñu jàkkaarloog ñoom. Kuy nuyoo? Tafa, yaay ancien moom ah.
Waaw, dama ko jàngoon si jóge Thiès Dakar.
Ah, Thiès la jógee, da nga koo dalal. Yow foo jógee? Da koo bawal. Aja.
Gënumaa dëkk Dakar, moom mooy sama tête de file, na ma dalal.
Non, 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 waa dalal na la, waa dalal, waa dalal na la, dalal na la.
Kon baax na.
Aja.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Alaaji Gaynde.
Di sant suñu ñaari waajur. Di sant suñu papa bi toog yëpp. Di sant tamit école police yëpp. Parce que ginnaaw Yàlla, avant tout lii tamit ñoom la, parce que buñ fi nekkoon rayante bi dina bari trop.
Ba rayante.
Ah, bu fi nekkoon mbër mu nekk sax taxaw fi jaay sa morom doole. Comme tey ji ñu ngi fi, kon da leen di sant bu baax. Di sant àdduna. Di sant kilifa diina yëpp. Di sant sëñ Omar Ndiégène, di sant sama sëriñ Cheikh Modou Fall Fall, yàlla na fi yàgg loolu di te wér. Di sant Bécaye Kounta mu nga ba Ndiassane, maa koy sant bu baax a baax. Di waaw, dama koy sant bu baax Bécaye. Ah, Kees laa dëkk.
Waaw waaw, bu baax.
Di sant Serigne Cheikh Moussa Fall. Di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Cheikh Fall Baye góor, yàlla na fi yàgg loolu te wér, borom Amérique.
Amiin. Aja Fall, taxawal nii.
Waaw.
Waa leer.
Tafa, xanaa kii xamul la bëri bëri.
Non, xamoo. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Tapha tamit, est-ce que xam na Alaaji Gaynde?
Baax ak sama yaay. Di leen ñaan yàlla di fekk sama njëriñ.
Alaaji Gaynde bi dafa saf sap.
Gërëm sama tànta. Waaw, di gërëm nag ñi ma àndal ñu toog ci biti. Set yi ma xaar ba léegi nii. Di sant leen gërëm. Di leen ñaanal jàmm. Ñaanal ñi fi teew yëpp. Ngay sama père Bécaye, promoteur bi. Abdoulahat Ndiaye, Dieye Sène, sama xarit, sama doom nday Baye Mor, maa ngi koy sant di gërëm ak Badara. Di gërëm Sénégal, di woo waa Réfane, waa Bawol gépp dañu dëkk ñun ay bool bool la, soo defee bool bool ak waa ginnaaw raay gi ñu dëkk dafa yeewoo, waa Caaro yu géej gi Lamsaar. Arsenal gaynde Ñaanal jàmm laa kenn xaw ma.
Xam nga ko. Xamoo ko, mos nga ko seetaan?
Kii moo kii dama ko jël par di ko rëccu.
Kii fekk naa ko combat ci combat am Thiès de.
Dama ko jël par di ko rëccu, sama supporter di ma xas, kii mooy kan, mooy Alaaji Gaynde.
Rëccu na lum la jëlee.
Waaw, nee na dafa rëcc lu mu ma jëlee.
Waaw, amoo buzz.
Parce que boo dee xool dafa leer, teel naa fël ñëw Ndakaaru, commencé toj, ñu xam ko. Ma doon xale bu ndaw nekk kees di ko toj, te kees ay ndaanaan fa dëkk. Leer na man Yàlla li may dugal ci stade dafa leer, mënu koo dugal ci stade bu si kàttanu Yàlla, barki alxuraanu karim bu ma jarul sax waar.
Bu ma fa nekk di waxante ak moom ay dugal nga lekk dugaloo lii. Man fi mu toll nii jëfa ma wax, mais baa ma ne fi di wax ak kii muy wax may wax, comprendre nga? En tout cas man képp kuy bawol bawol ak waa ginnaaw raay waa Kii du ma sax.
Gis sa xool leen wax yu bari yooyu. Kii jóge ba Thiès pour wax ak yow.
Waaw Dëgg la, waaw, dëgg la, sama adversaire la.
Waaw.
Ma respecté la.
Waaw.
Di ko ñaanal jàmm ak wér.
Kii dafa saf de.
Comprendre nga? Di gërëm nag.
Alaaji Gaynde bi dafa saf sàpp de.
Di ma jàppale.
Kii dafa rajaxe Thiès bu mu jeex tàkk.
Chaque jour ñu nga daj ci man.
Moo tax gars yi andi ko Ndakaaru.
Boobu drapeau Biram Ndiaye la.
Comprendre nga?
Ah.
Boobu
Kii moo nekkoon meilleur lutteur Thiès 2020 xaw ma 2021.
Comprendre nga moom? Man fi mu toll nii dafa am lu ma man tey fi ma taxaw bërëb sama cër.
Waaw, waaw, waaw.
Comprendre nga?
Ah, xeeb sa musiba de.
Pexe mel ak doolam man bi ma commencé bëri bu doon débat may.
Léegi kii noo koy def?
Alaaji Gaynde mii nii, billaay walaay wa taalaay, dama koy ñaanal jàmm bés ba rek. Mu ñëw dara national.
Doo yàgg ak moom.
Garaawul quoi, amul problème.
Waaw.
Alaaji saa yi nee na mer la fanaanoo de.
Modou, kii bu fanaanoo mer, maa ko gën a fanaanoo mer, rawatina man mi naan Alaaji Gaynde.
Waaw.
Comme moom taxaw na ba ni daf maa xeeb. Le 25 décembre yàlla na ko Yàlla suñu borom xeebee noonu, comme nag maa xeeb. Le 25 décembre yàlla na la Yàlla xeebee noonu si kàttanu Yàlla.
Li ma si teg mooy
Su ma ko xeeboon, dama jël avance.
Ah. Doo ko jël, dëgg la.
Ma def si àdduna.
Ah.
Licence dama la ne.
Ah.
Man ak yow seq ñu ay wax ju bëri, ngay wax may wax, seq ma ko ak yow.
Ah.
Loolu laa ko expliqué.
Waaw, parce que ça veut dire que wax ju nekk rek ak nañ koy tontoo.
Waaw.
Parce que boo xoolee da nga maa xeeb. Parce que nawloo woo ma, loolu ngay wax. Parce que jàpp nga ni man a yow combat bi du combat. Mais dafa leer, damaa bëgg nga xam ni li nga def ci làmb, bu ma fa nekkoon dépassé naa fii bu yàgg. Xëy na nag Yàlla damaa dimbali may rente di ñëw, te tey ji làmb ji mi ngi Ndakaaru, kon yoon la ma génn kees ga ma nekk ñëw wala sama bopp Ndakaaru. Te bëri naa fii Ndakaaru toj ko, man a xanaa mbay bàll bu rëbës bi Bécaye Mbaye mais di ko kii reporté. Yow dafa leer.
Moom Benn combat la bëri arène fii.
Benn combat la perdre.
Combat la fi bëri, benn combat la fi bëri daan dawaat dem dari Thiès, parce que xam nañ ko mu daan Thiès lañ ne. Thiès du Dakar, comprendre nga? Kii loo ko tudd ma tudd ci làmb, maa ko may chance.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Alaaji Gaynde mi, li mu mën xamal mooy bu arbitre soufflé na jël li mu fi am dem ñibbiwaat Thiès ci jàmm ci fair play.
Moom moo yóbbu leen waay.
Sori.
Aja wooteel.
Waaw, moo dégg nga li mu wax, est-ce que Nee ma jëli ma fi am ñibbi kees, mais dama lay wax Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye dafa leer âge bi mu def ci làmb fii, su ma ko defoon fii si làmb nekkoon Dakar, dépassé naa fii soo bëggee dégg dëgg.
Mu ne nga jël li nga fi am. As bi mu def si làmb wala année yi mu def si làmb.
Âge bi mu def si làmb, waxuma année de, dama ne la âge bi mu def si làmb.
Yow loolu.
Dafa lii bàyyi ko, dafa leer ba mu nekkee fii ba léegi, dafa reer fi mu taxaw la taxaw, dafa reer. Dama lay ñaan si kàttanu Yàlla, maa bëgg nga jox ma micro bi, dama lay ñaan si kàttanu Yàlla, dafa leer mayoo ma jëli li ma ci am, li ma ci am mayoo ma jëli ko. Comme dépanné nga ba sonn, mënoo dépanné wu, xajal ma ñu dépanné ma, parce que lu bees laa yor.
Kii na dem liggéey, kii nekk mu dem entraîné ji nga xool.
Booy kii daa wow de.
Kii àll kii bàyyi man damay Man damay
Kii combat yu métti lay bëri.
Modou Mbaye entraîné wu ma, ma dara, xam nga la laa def, xëy tëdd nelaw rek ba gis nga ñëw indi ma avance, dafa leer entraîné wu ma dara, bu jour ba nga ñëw jàpp ma daan.
Woote.
Loolu nga bëgg.
Waaw, woote.
Billaahi wallaahi wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak gudd fan. Ay balaa ma ko dee muy taxaw ne dama la xam, man dama la xam ba ma xam dara ci yow, man ma sa morom, man balaa sax yow jàpp la daal.
Waaw, wooteel, wooteel, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Bawol yëpp.
Xool caméra.
Maa ngi woo waa Bawol yëpp, di woo waa Réfane, di woo waa ginnaaw raay ga ma dëkk, waa Caaroy Géej, waa Lamsaar, di gërëm suñu grand Zalo, mais nag suñu grand rek bool ñu ngi koy sant di gërëm, grand Ousmane Diop nga dëkk Caaroy mu ciy jàpp, grand bu baax, grand bu ñàkk ñaan, maa ngi koy sant gërëm ak suñu grand Issa, suñu grand Issa kii Zalo.
Baye Balla.
Xam nga di ñaan bés bi suñu borom may ko ndam ak Doudou Sané sama booy, comprendre, di woo waa Bawol, waa ginnaaw raay damay yeewoo, di woo Sénégal, waa Bignona, waa Casamance, Boyal, Kindu ak Keba ak ñàkk Njaañ ci boor.
Bool bool bool.
Non, dama fay dem, dama fa may mbokk, waaw, comprendre, di woo waa Réfane, waa Touba, waa Ndar, sama dëkk yaay, di gërëm sama, di woo Abdoulaye kii monsieur le maire Ablaye Diop.
Ablaye Diop ginnaaw raay.
Di woo monsieur le maire Ablaye Diop, di woo monsieur le maire kii Thiaw bu Réfane, yaa ma dégg, grand Lamine Afrique du Sud.
Doy na, doy na, doy na. Waaw, non, doy na nag, temps bi, temps bi.
ASBM Cheikh Ba.
Dafa jàpp ci waay yow tamit.
Daouda Deef, yaa ma dégg, bakk ba maa ngi koy woo di ko gërëm ak ñoom Baye Laat.
E moo yóbbu leen Momo.
Xaaral, wooteel Momo, xaaral, mayal ci mu woote.
Waaw, ginnaaw buñ sant Yàlla ni sant séerante bi, waaw, di julli sama ñaari waajur.
Waaw, kay taxaw nii nag yow may ko Tafa.
Parce que li ma lay wax ngi nii, parce que respecté wu ma, joxuma cër, mais ni nga ma respecté wu, joxoo ma cër. Waaw, amiin si kàttanu Yàlla, comme loolu moo nekk sa xel rek, Yàlla def loolu comme ba keroog nga may respecté. Waaw, bu ko defee damay woo, gis nga li ñuy waxatee ngi nii.
Wooteel yow it.
Gis nga, bu ko defee dañuy woo Yankoo Jaxar, Yankoo Jaxar dama koy woo ci combat bi.
Waaw, le ministre des
Le ministre des sports, parce que avant moo doon ministre des sports sax, bi mu nekkee kees da jël xaalisam di ko def ci mbëri ñu koy séddoo ci kàttanu Yàlla. Kon tey jii Yàlla defee mu doon ministre des sports, kon dañ koy sant di ko gërëm, rawatina tamit mu jël cinq bala bu bee jëndal ma ko.
Kay nii waay, ngir Yàlla, yow tamit nag. Yow yaa ngi doon wane ni grand nga ba pare.
Dafa kañ nga mel nii.
Waaw, léegi bu daf ko bees bu la dabee nag nooy def?
Yaa ngi tooñ yow it, wooteel.
Kon moom mi ngi tooñ.
Yow yeggali.
Kon moom mi ngi tooñ.
Waaw, Waaw, yeggali.
Ma amoon affaire na taxaw fii. Mais pas muy dem ba fee.
Waaw,
xam nga def dérangement dem. Il fait aussi calme-toi. Voilà, xam nga di ci woo Baye Dame Ndoye, borom toolu mango yeeg borom Casamance. Baye Dame day sonn ci combat yi, Baye Daaw day sonn ci combat yi. Xam nga waa Kees dañuy sonn ci combat yi, ñoom Mamour Konde, ñoom Ibou Tëg, Sele Diop, Mambay Diop, xam nga Samba borom xanaa monument ginnaaw raay moo ko yoroo, xam nga dañuy sonn ci man. Babacar mu ndaw jaw sa xiir danoo sonn ci man, di leen woo ñu jàpp ci combat baax, surtout rawatina nag Kees gëm ma dëkk, waa Kees gëm di nga gis mobilisation bi nga gis.
Combat boobu mbokk yi mooy drapeau Birame Faye. Birame Faye. Birame Ndiaye. Birame Ndiaye. Birame Ndiaye.
Bécaye, dégg nga lu mu wax? Bécaye nee dama yenu, nee ma dem
Signature ngeen ba pare, merci.
Waaye te pare ngeen.
Tafa, merci waay. Alaaji.
E boy, dimbali ñu yow. Ah, nee dama yenu de.
Drapeau Birame Ndiaye la ma bëggoon, mon frère Birame Ndiaye. Birame ñëw, Birame ñëwal, Birame yow rek lañ soxla ci plateau bi.